Bëgg koo taxaw tax mu daal may sacrifier may ma ko. Yonent bi ne ko sañu ko de. Mu daal di génn ne bàyyi nangu naa, daa bëggoon day ngeen xam ne ni ngeen ñu yilifee aggut ci nag di ñu mayee te tagguñ leen, taggu leen ñu. Lañ ciy jànge ne kon booy mayee sa doom it loo ko yilif yilif waxtaanal ak moom lu baax li nga gis ci góor gi nga ko bëgg a may nga wan ko ko ba mu gis ko, waxtaan ak yaayam ba mu mën la ci jàppale. Loolu bokk na ci li tax ngeen mën a am ndam ci sëy bi. Kon jéego yooyu buñ ko sàgganee rek dana tax léeg-léeg sëy bi du jaar yoon. Bi ci des it bu ñuy fas ab sëy, nañ ci bàyyi xel ne ak jaamu yàlla, ndigalu yàlla la ñuy def. Ab sëy nga tàmbali di ko fase loo xam ne lépp lépp lu naqar yàlla la, ak tey nga def yëpp yu naqar yàlla la, ba noppi di am yaakaar ci sëy barkeel, loolu it njuumte la. Ñoo xam ne bu ñuy fas sëy ba ñay jaxasoo waruñu jaxasoo, ña ngay wax wax ju rafetut, ña ngay def loo xam jagut. Ñaar ñi fasale ba noppi it kenn ku ne wa la nga am ci taar lépp nga génne ko ba noppi yàq fa alal joo xam lislaam da koy tere. Loolu kenn du ko tàmbalee loo bëgg barke. Moo tax bu ñuy fas ab sëy nañ xool ni lislaam santaane, dem ci jàkka ja, ilimaan ñëw ñu maye, woo nit ñu baax ji ñu seere, ñaanal leen yàlla, yàlla barkeel sëy bi. Ñoom itam ñu tàmbalee seen sëy jaamu yàlla, sant yàlla, jàpp ba sell, julli ñaar rakka, sant yàlla seen boroom, ñaan yàlla sëy bi barkeel. Jéego yooyu moo war a jiitu li ñuy def. Fii nag sa famille la ñuy def, organiser ay xumbeel, góor ñi jigéen ñi jaxasoo, ñuy way di wax lu kenn xamut, yàq fa alal kii loo xam ne da nga koy tàmbali te boo soxee mu barkeel nga tàmbalee ko merom yàlla. Loolu wóorut mbokk yi. Kon yu mel noonu it bokk na ci li ma ta bàyyi xel. Bare na kon mën naa jàpp ne sëy boo xam ne xumb na lool, bañ koy fas ñépp teew, diir bu gàtt lañ ca teg sëy ba tas, ñu ne ma lu xew. Merom yàlla rek mën na, yàlla mën na leen jëppi nattu leen, ndax waroon na sant yàlla ci bi mu leen boolee jaamu yàlla ngeen def ak mooy yàlla moom, loolu baaxut. Loolu baax bokk na ci li mat a bàyyi xel bokk yi. Ba ci des mooy cen yu seer yi. Jigéen du objet bu ñuy jaay, kenn mënu ko jënd kenn. Moo tax gis nga ne nit doomu aadama àgg na ci yàlla fonkum ko fonk, amut ci moom lu am prix. Deret mii gis nga xam ne dañ lay wax nit da koy aajowoo, may lañ ko sañ, mais kenn sañu ko jaay. Dara rey nit lu ñuy jaay amut. Léegi nga gis cen yoo xam ne da nga xam ne kii dañuy jaay seen doom. Te yonent ay salaam noonu na sëy yi gën a barkeel mooy yi gën a néew cen. Kon alal la joo xam ne dañoo bëgg nit ki xam ne kii ñu ko jox da ko war a fonk. Moo tax ci lislaam ab sëy du am te cen amut. Faw nga tudd cen lu mu néew néew. Ci masabu Maalik mënoo ñàkk a joxe dara, waaye lu la nit yéene yéene soxna, même soxna si lu la bëgg-bëgg mënut ne la rotal naa cen gi ñëwal rek déedéet, faw nga joxe dara. Loolu day tekki ne lii nga def kat ñor na la, àq jim am ak aji aju xam nga ko, doy na. Waaye nag bëgg caa profité noddante ci say nor-nor, fay ci say bor, ku la ngoon nga laaj ko alal jul jeex. Loolu bokk na ci li muy juru. Jigéen ji bu xasee jot ci soxna day jàpp ne luñ ko doon jaay la te jënd na ko, nu ko neex la jëfandikoo moom. Am na fii ci réew mi tund woo xam ne boo fa daan yemoon, xëy na léegi soppi ko, boo fa daan bëgg soxna da nga fa bay tool, takk fa mu néeg, te tool boo koy bay lépp yaa koy def si kat, yaay say nit yéene ànd jóge fa ngeen jóge ñëw ji ko, raadu ko, bayaat ko ba ci deqi ga, bu dee lu ñuy góob yaa koy def lépp, néeg bi yaa koy takk si, ñu doon la may soxna. Waaye ñaare ñooy bu ñu la mayee soxna, bu soxna xasee dikk moom jeexam, maanaam daanaka ab xaadima nga koy jàpp ci kër gi, ndax li nga daj door ca jot lépp danga koy bëgg a fayu. Kon loolu it bokk na ci li jafeel ab sëy. Nit koo xam ne laata mu jot ci soxna sa daj na lu mburu dajutu ci taal. Soxna soosu bu diggee ci kër gi du noppalu, te it bu bëggee jàmbat mu ne ko li ma defoon ci yow, te mën naa am ay waajuram laaj nañ alal jul jeex, nodd na ci seeni nor-nor, fay ci seeni bor, mënatuñoo génne alal ja. Jigéen jooju sacrifié nañ ko, muy dund dund gu metti, du mën a tas, du dund ci sëy bu normal. Waaye koo xam ne nit la mel ni ku yàlla ni yàlla gërëm, ñu jox la ko, laaj la ci tuuti, boo des gor da nga ko sàmm, da nga ko téye, da nga xam ne kii jaayuñ la ko, dañoo bëgg ngeen ànd ci lislaam.
Waaye yenn cen yu bari bokk na ci li yàqu say mbokk yi. Am na ñoo xam ne duñ jaar la mukk seen soxna yoon, ndax lan? Dama cee fay lu bari. Loolu it kilifa yi ak way ji war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Bu yëpp jàllee nag, li ci sës te moom lay mujje mooy ànd bu rafet nag moo fi sës. Maa ne leen soxna jaar nga fi nga war a jaar ba mu dugg ci kër gi, bokk na ci li tax sëy bi jag, jafe-jafe du ci am, muy ngeen ànd bu rafet, muñalante, góor gi fonk lii, jëllale ak jéggale ak yërëme. Waaye góor goo xam ne du jéggale du jëlale, waxtu wu ne mi ngi lijjanti di xool luñ ko war a def luñ ko kooku it këram du jag. Nit dalay tooñ nga jëlale.